Boo xeesul ma delloo la sa xaalis bi ma koy wax man Mame Ndiaye Sow. Te nii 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 bërigo dosage laa defar. Ku jënd ñu defal la sa dosage, ku jënd ñu defal la dosage. Ma chérie, 10 jours laa la may, ku ko diwute gisoo éclat bu normal, ma delloo la sa xaalis. Man Mame Ndiaye Savon, barki Seydina Mohamed, bu doon naxe mbaay du yàggee ni tee bu normal, tee bu éclat, tee bu am personnalité, tee boo xam ne foo taxaw ci àddina ñu xam ni carrément yow diwu moo la jaay diw. Man de rawatina man lampe Dubaay bu tàkkee damay mel ni lem. Man lampe Dubaay bu tàkkee damay mel ni lem, macha Allah, catuwuma sama bopp pinting fantan, ndax teint bu baax, teint bu éclat, crème de visage bu normal, man maa la ko mën a defaral. Dëkk bi daal di yëngu, mi ngi nii, fu ma jëm dama ko yóbbu. Crème de visage bi nga diw sa kanam, sa kanam majji majji, nga jël saabu bi sangu sa yaram majji majji, nga jël lait de corps bi sangoo diw, dëkk ba yëngu, mag ña xeexi, xale ya ñaani xooñ. Ma chérie, man j'ai pas de temps pour taxaw di sete nit fleur. Chaque jour dama leen koy wax, man bi may jaay lu baax boobu yéen xamoo leen ma. Man ñi ma xam dëgg te yar ma ba may defar diw booba liir laa, damaa yàgg a defar diw. Tubaarkàlla, dinaa la man suñu koñ ko fa mas a xees maa la defaral diw. Moo tax biñ ma bi ma réussir ci lait de corps, xale yi ñëw, ku ma xam dëgg danaan xamoon naa ko, waaye doone déedéet, doone guléet, daa tëb rek di defar lait de corps. Ma chérie, man damaay tarbi taw lait de corps, dama ko mën. Ma chérie, man bu ma tëddee ba xaaju guddi nga yee ma pëkk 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 pëkk, defaral ma lu ma weexal taal, ma ne bëre defaral la siwo bu la weexal taal, te boo ko diwee da ngay dégg jànjaari Bosta Njaay. Ay wax amatul ci réew mi. Ma chérie, man su ma directé lait de corps teg ko damay jaay, bu ma directul damay jaay. Barki Nabil Moustapha, mel ni man maay teg lait de corps di ko jaay te sans ma direct. Man bu ma directé jaay, bu ma directé wul jaay. Démb tegu nekkuma sama place directement, barki démb la même chose, te damaa jaay, ndax heure bu ñu wàccee dañ may defal kees, envoyé ma photo, envoyé ma facture bi total. Ma ne leen cuum, tubaarkàlla, jaay bu baax mooy jaay boppam. Ngay wër di wax maa ngay fay influenceur taxul nga jaay. Te am na jaaykatu diw yoo xam ne ndeysaan ñoom daal faiblesse ku siw la ñuy bañ. Ñoom faiblesse ku siw la ñuy bañ. Ñoom boo siwee dañ lay jox ay millions di ko teg sa loxo bi nga leen di waxal. Ma chérie, bu kenn so man fayuma influenceur, encore une fois duma fay benn influenceur. Samay diw rek influenceur la, ndax tubaarkàlla boo jëndee nga diwu xees, jaay ma diw ma xeesal weex. Ku la jaay xeesal nga ne ko Maam Njaay, kooku ma jaay ko mu xeesal weex. Kooku ku la jaayaat Maam Njaay, ma jaay ko mu xeesal weex. Waaw, uye la maal. Tubaarkàlla, macha Allah. Li tax ma naan du ma jël influenceur, teguma ko fenn lu du produit bu baax. Man boo ma nee jàkk rek, man influenceur laa, te diwuma savon rek laay sangoo, damay tocc mu rek laal. Waaye man su ma doon diw suba ak ngoon, comme ni ma koy waxee xale, man ñëpp ngeen sama place ba gis sama raq ko baja daa mel ni naar. Man samay employé dañoo mel ni ay naar, naaru bëy. Ku ci muur boo ñëwee ne ko wasar xëy, wala nga ne ko maxar ba, wala nga ne ko wann biig, wann xeer, maraxa ba, xaw ma nuñ koy waxee. Man looy maa chérie, man damaa mën li may def. Su ma waxee damay jaay, su ma waxul damay jaay, bu ma toogee di reetaan.
Gaay laala saaga saa yaata yaa duppute, saa yaata ya duppute laa saaga sa ndey mi ma arwa mi ma argaay laa saaga sa ndey saa yaata yo duppute laa la saaga. 2000 laa koy jaay, 3000. Saa yaata yo duppute mi ma arwa mi ma argaay laa saaga sa ndey. Wala déggoo ma kon nga lay ko dag maa déggul kon ak nii ma ne la mi mu war a mi ma argaay laay saaga sa ndey. Sa ndey dama naa ko mi mu war a mi ma argaay sa ndey.
Bàyyi ko Yàlla na koy jaay sa jaay da lay capturé de. Jaay sa jaay dina lay wax loo rek.
Ku ma wax loo di nga dégg daa dégg daay ma saa yaa.
Nogay.
Baru la capturé dugal la. Wala ñu dagg la.
Yàgg nañ ma capture di ma dugal, loolooy sama liggéey.
Nogay, bàyyi leen ak Yàlla.
TikTok laa nekk, fi laay liggéeyee. Lii la saaga ma ndey, xale su ndaw tëdd lalam ak ay tànkam ñu koy bat bi naa moom woo manqué ba manqué juróom wala ko doon tew woo sa ndey, woo sa ndey dama di woo ndogay kaay di ko saaga ndey. Ma la sa digg kaw.
Ñi soog a dugg ñoo lay laaj prix.
2000 francs laa koy jaayee. Ma ne la mi ma war a mi ma algaay sa dëgg jaw.
Jaay sa jaay da lay capturé de.
Mi ma alwaay mi ma algaay moom laa saaga sa ndey. Ku ma woo moom léegi su ma waxee ni la ndogay kalaa daa bëgg histoire ndax Sénégal dañu àtte dëgg ko ma delloo la sa ndey na la sa ndey lu mu doon jox ko nii ak nii. Ma ne la mi mu war a mi ma algaay laay saaga sa ndey. Sa ndey dama naa ko mi mu war a mi ma algaay sa dëgg.